Wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mamadou Fadil ak Mbacke, tubaarkàlla, xam naa la waaw, jëmm ji de xam naa xawma ko, waaye rek bi nga tuddee wajur yi xam naa la bu baax. Maa ngeen mbégte bu baax nag, bu baax. Xam naa moom yaakaar naa ba lay mujj gis moom xawoon naa kii maane tuuti. Am naa mbégte lool nag ci dégg kàddu gi mu xam-xamee nii ak it màcc jëm fi mu jëm nii ci pas-pas lool. Waaye nag li ma xaw a métti rek mooy man daa am masala yoo xam ne moom wax dëgg bu doon sama sagoo du doon lu may weer ci penc di ca waxtaan. Dug nag dama caa xam lu kenn xamut wala nangam, déedéet, damaa taamu wut noonu rek waaw. Waaye ci gàttal daal da ngaa dégg ma wax ne ci waxtaan wu ñu wax ne xasaayid yi la sàkkate doy na mursid, ndax loolu sëriñ bi wax ne tuwasilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna, wallahu abqa kama agna. Mat naa taxaw, mat na seetantal lool. Nga ne waaw, ndax kon loolu li ma bëgg wax mooy nit ki mën naa jàpp ci xasida yi képp te du soxla muy am wasila. Ak it baax comme kon nu ko nit di booleeg wardul maaxuus, ndax wardul maaxuus ku koy jël da nga koy jël ci nit te ka nga koy jël mooy sa wasila ak yu mel noonu ak yu ñu ci teg ci détail. May wax ne waaw, am na ci loo xam ne day nit ñu bari bëgguñ koo dégg, waaye nag mooy dëgg, mooy dëgg. Man di li ma jàpp te gëm ko mooy nit bu fekkee cërub Yàlla rek la soxla, xolam bii set wecc ba leer Yàlla di ci tàbbi di ci wëndeelu, su borom defal ko li wax xifz moo te mooy teraanga ji mbaaxoo terale ay awliya, mooy téye la sa say cër ba doo mën a mooy Yàlla. Loolu xasida mën na faa àggaleeg jàmm, te loolu mursid daf koy def, loolu lañ jublu, loolu laa jublu. Te loolu mujarrab la, luñ xam la, dégg ko ba tàyyi ci ay nit it nag ñu xam. Li fi xaw a jafe tuuti ci ñenn ñi foofu, dégg naa koo ci laaj sax, mooy bu fekkee dañ ne mursid daf lay tàggante di la xamal xasida, lu mu lay tàggante di la xamal, fekk déedéet, jubluwul loolu, jublu loolu. Ci misaal tey fekkee yu dafa wax ne daawu mardakum bi sadaqa, na ngeen di fa saafara seeni ràgg ci tawat, maam seeni tawat ci saraxe. Sarax day faj, sarax day faj, ndax dañ ciy dégg ne tawat sarax day mën a doon jëmm jul dem juy dem jël ay garab di composé di la leeral noo koy naane wala déet, ak di wax heure boo koy naan ak heure boo ko dul naan ak ñaata guux nga koy naan, ndax sarax day def loolu? Déedéet. Kon bu nee sarax day faj, lu jul mooy médecin bi def ak góorgóorloom, def ay effort am, bu noppee ci yow résultat bay feeñ ci yow ba nga xam ne wér nga, sarax da koy def ci yow ci lu dul muy jaar fi médecin bay jaar. Kon léeg-léeg mursid bi fi muy jaar ci dina tàgganteeg dina dindi xasida, boo ko joxee wàccuwaay ba nga ko war a jox, luy jóge ci Yàlla direct lay doon egsi wërsëgal la loola. Loolu lu wér la, luñ xam la. Ànd ak nag nga mën a am déggin bu gën a yaatu, jàpp ne ila tawalifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allahu. Benn ñaar siñ wax ne innam tulaaxi muslihan fal taktifi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Loolu yu am umumiya la, yu yaatu la. Bokk na ci yaatu gi nga bañ ko nga xam ne dafa sos mbir yi, te mooy bay doo waxoon ci tontu ba rek jiitu, dafa sos mbir yi nos ko. Wax gi mu wax ne fal ya'laman kullu zakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tari wal xaqu badul xabli bi tawxiidi, moo la woon ne kon bu mu mën a doon faaw am lu jiitu ci yow ci jàngum diine ba xam ko, nga xam ne am na ca loo xam ne du doon sa jafe-jafe ci yenn gàgg yi ak yenn mbir yi, du doon sa jafe-jafe ci yenn wàllu tolluwaay diine ji. Boobaa ba nga xam ne nag daanaka la nga soxla fii mu ne rek mooy ku la marale ak suñu borom subhaanahu wa taala, xasida yi mën na la marale ak suñu borom. Waaye du tee nag lii dagan na, lii dëgganut, lii laab la, lii la bu Yàlla ni ko jàppe, nee ko jàppe, loolu moom day jiitu nag, loolu laa war a jiitu wax dëgg Yàlla, ndax loolu moom naka jekk ak ci anam yëpp sax bu mu doon day jiitu ba noppi. Kon daal liñ jublu mooy Yàlla ci mbaaxam ak ci kàttanam ak ci màggaayam ak ci yërmandeem man naa may nga mën a jàng benn bay tey, sa xol nooyee ci, tooyee ci, ay leer tàbbee ci loo xam ne moo doon gën a gaaw, gënoon a yomb mursid toog naan la werdu lee ba heure sangam nga dagg ko def nangam, jël lim sangam, jël lim saa. Loolu lañ jublu rek. Misaal mi ci gën a gàtt mooy daawu mardakum bi sadaxa googu yéen su fekkee nee na sarax day faj, day faj de doo ca déggee ne sarax day am ay tànk waaxu di dagg ay garab di ko composé, di ko mélangé, di ko jaxase, di la wax ne nii nga koy naan, naa nga koy naan, déedéet. Da ngay gëm ne rek nit ki mën naa sarax xëy xëy tawat ne rafet ci yaramam ci lu dul nit di ko bës, mbaa mu koy dàmp, mbaa mu koy diw, mbaa mu koy pikiir, mbaa mu koy ñàkk, mbaa mu koy opéré, wala mu koy jox ay sirop wala ay comprimé. Noo ngi gëm ne que ne mursid ni muy dëkk ak yow, taqoo ak yow, di la xool, di xool foo toll foo tollut, di xool la muy jubbanti, la muy dindi, la mu du dindi.
Loola dafa am résultat bu muy dàkk, jublu loola kese. Mi ngi mel ne kii raxas say loxo di ko dugal ci ndab, di la wax la ngay dagg ak boo ko daggee par na nga koy tibbee na nga koy sexe. Loolu yii ma tudd yëpp taxu koo jóg. Boo ko sexee suur gam lay defal, loolaa ko tax a jóg. Léegi buñ laa kon nangam mën naa wut yow ki lay leel, lam jublu mooy nangam jooyu day tax du yëg ab tiif yow. Waaw, kon xasida yi côté boobu la ñuy waxee. Am maa nag li may junjut naan kii mooy xam nga li mel ne tey al mubayaa giñ daan def ci l'islam di ko wut amirul muminin, kooku am na njariñ lool ba doon sax wàccuwaay fardu kifaaya, mooy nasbul imam fardu kifaaya la. Waaye ci benn bennaani jullit ñi, mooy ci jullit ñi, kenn ku ne ci jullit ñi ñàkk a samp imaam mën na bañ a gàllankoor dara sa diine, ndax man ngaa julli, man ngaa woor, man ngaa def lu ne te mooy amoo imaam boobu, amoo imaam tax amoo li amirul muminin, amoo njiit daal, waaye du yàq dara seen jullit. Waaye dana gën a doon noflaay ci jullit ñi, gën leen a jox kàttan, gën leen jox xëy ba, gën leen yombal seen mbiri topp, ñoo am benn imaam bu ñëpp maa si jaayanteel topp ko. Loolu nag day valable ci yu mel ne comme tarixa yu mel nii. Ku mel ne sëriñ bu fekkee nit ki xamee na ko na mu ko war a xamee, gëmee ko na mu ko war a gëmee, wóoloo ko na mu ko war a wóoloo, day gëm ne ko topp ci ginnaawam fii mu ne nii tey ak ki topp ci ginnaawam démb ak barki démb daanaka ñooy yem, daanaka ñooy yem. Loolu waxoon naa ci, du ma ci bëgg a duggaat ci détail bi noonu. Am maanaam nosu gi nii chaque ni def ko muy sa njiit, ngay dugg ci waam ngeen di wéy nangama naam, dañuy gën a dimbali ci ñu gën a mën a waggar lu bare bare. Comme ni nga xam ne rek amirul mu'minin buñ ko amee danañu dimbali ci lu bare bari, waaye buñ ko ñàkkee du tee am murtada mën naa tosee du dem te dara du manqué, keneen noonu, keneen noonu, keneen. Waaye ñu amoon jënn jëmm na ju ñëpp maase di socc moom, di wéy ci ak nosom, jaayanteeg moom ci di ko topp te duñ ko moy, duñ waroo ak moom. Loola dana gën a taaral islam, danañu gën a dimbali ci yu bari. Xam naa li ma bëgg a junj nit ñi dañ ko xam, lu mel noonu lay demee. Waaye am maa bëgg loolu taxaw sa digg sa borom kese kese kese, bu fekkee jël werdu sëñ bi te jëlee ko ci nit ku am isni ci jox la ko, ka am isni ci jox la ko tekkiwul ne day mën a wuutu sëñ bi ci yow, déedéet. Loolu wasiila la bu lay ràbbale képp rek. Waaw, man na nag wuutu sëñ bi ci yow ci côté ngay gàgg mu lay gàgganti, ngay jaaxle ci yenn yi mu la cay jàqarti, ngay umpale mu lay xamal. Waaye daanaka day boo ko yoree te dëggal na nga dëggale day man ngaa dem fàtt ne di wala ko joxoon sax, te al imdaadaatu rabbaani day teew. Wala ma ci sëñ Modou Lamine ca Ixnaalul Xadim maa ngi wax ba naan la léegi sax da ngay istixdaar mu yow daal neexul di dugg lool, waaye daal liñ bëgg wax jàpp naa ko teewul ba tax da nga xam ne bëgg wax lu mu doon. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Jërëjëf, su laaj bi nga laaj, ah laaj yi moom xam naa ne tey wax dëgg Yàlla laaj yi neexuma dara moom. Maanaam ba yow yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, nga ndax kooku mooy mursid? Waaw, kooku mooy mursid, kooku mooy mursid. Waaye kooku nag loolu muy def ci yow du gaaya bi wamar gi rek, déedéet, daa mu bëgg ci yow, la mu bëgg ci yow la lu la koy jox wut na mursid ci yow, loolu la bëgg a wax. La kooku bëgg ci yow lu la koy jox wuutu na mursid ci yow. Perfusion yi ñu samp nit, bu nit tawatee ñu samp ay perfusion, ay butéel, yaakaar noonu lañ koy waxee xanaa, butéel yi ñu koy samp mën naa wut ci moom lekk, waaye ndax ànd ak tibb ak dank ak sàqameeg wanaasu, déedéet. Waaye la lekk war def ci moom mooy suur ba du yëg ne xiif na, ba xiif di ko lompañ lu fi néewal doole, butéel loolu la koy rempli ci yaramam. Yooyu misaal lu bari bari ay misaal naa ko ci sadaxa googu ma wax sànq ci tontu ba lay jàll, maa ngi misaal fii ci anam gii nii. Waaw, loolu jublu rek day tax taxawaayu mursid. Ay verre yi ngay takk nii day tax taxawaayu ay bët, waaye bët de mën naa xef, mën naa sotti rongoñ, weer mënul loolu, waaye la bët di def weer mën na ko caa wutu, te mooy ngay xool di gis rek. Léegi mu takk biiral la sax, rëyal la li ngay gis nu kawe bëtu kese bi. Kon tasbih yooyu rek lañ jublu. Waaw, wajal tawaali fi misla murshidi wa badani saxi wa qalbi arshidi, mooy solo si ñuy dooye murshid na ci xati xati loolu jublu sax bilaa xalwatin tuwasil aqlaami ila Allahi abidan bilaa xalwatin wallahu abqa kama axna. Ndax murshid bi man daa sax di la digal yeneen yoo xam ne wut naa comme bu doon lii, waaye nag day laaj ak nite, laajit la war a jiitu jiitu ci xam-xamu diine, xamin mbir yi ak mahabbatum sadiq gi mu njëkk a wax, ngay de faaw mu am laltaa yoo xam ñooy jiitu. Yooyu junj na ko ci in lam tulaaxi muslihan fal taktif maa bi nafsi xiyaaru salafi. Saa yoo xam ne dajoog muslih bu jàpp sa loxo ne dafa nii doy loolu lañ bindoon rek, boobaa da nga àgg fa nga war a àgg insha allahu taala. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.